Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di santal Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekkewaat jataay bi, di ko ñaan mbooleem li nu fi def ci ay jaamu Yàlla ak li nu fi jàng ci Alquran ak xasida, Yàlla na ko nangu te Yàlla na ko àggale ca ña taxoon ñu koy jàng, muy borom kër gi di Sëriñ Xasan Ñaan ak njabootam ga ko fekk, tàmbale sëñ Modou Ñaan mi nga xam ne daan ànd ak moom jataay bi, sëñ Fallu Ñaan, sëñ Cheikh ak sëñ Abdou Ñaan mi nga xam ne moo doon jiite liggéey bi, jàppoon bis bi itam muy ajjuma ji nga xam ne moo sës ci gàmmu gi at mu ne. Waaye noonu ci fasaale itam mboolem magi dëkk bépp, sëñ moo tàmbale sëñ Mor Ñaan ma nga xam ne nag mooy taw kër gi, waaye noonu ci fasaale magi dëkk bépp, sëñ Mañaan mi nga xam ne suñu wëlëra la woon, doon suñu xarit, doon borom dëkk bi, waaye itam sëñ Cheikh Ñaan rahmatullahi alayhi wa alayhim jamian, mbooleem mag ñi nga xam ne rek daw nañ. Waaye di ci fasaale itam sunu sëriñ bee wàcc fan yee mu Cheikh Abdourahman, ñaan Yàlla nangu jëf yëpp te àggale ko ci ñoom. Ñaan yi muy def lu am am solo la, lu mat a fonk la. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki boo fi jógee ay jëfam yëpp day dog, mënata jëf lenn lu baax lu lay dolli foofee nga ne, ba mu des ñetti bunt. Bunt yooyu nag ba ci jiitu mooy ñaan guñ lay ñaanal, wala teen boo gasoon bàyyi ko fi nit ñi di ci naan, wala xam-xam boo fi bàyyi woon ñu koy jàng sa ginnaaw. Kon ñaan yi ñuy def lu am solo la, lu am jeexit la, lu rëy la, te ka koy xam dëgg-dëgg mooy ka dem yawmal qiyaam. Moo tax lu mat a fonk la, lu mat di def la, lu mat a jox yitte la, lu mat di sellal la itam. Yawmal qiyaam boo fa xasee dem amul lenn looy dundeeti lu may leer suñu borom yi bàyyi ko ci jëf yi ñu lay yónnee. Ba tax na ka la gën a fonk mooy ki lay jàngal suratul ixlaas di la ko yónnee, wala mu lay jàngal dara ci alxuraan, wala mu jëf yenn jëf ju baax di la ko yéene. Kooku mooy ki la gën a fonk, mooy ki la gën a fonk yow it. Daanañ nekk li fii loo xam ne sëriñ bu mag bi moo ko wax ca Silkul Jawaahir, ci dafa am waa ju baax ju ñuy wax Ibnu Qudaamata, dafa mës a tëdd, suñu borom wan ko armeel yi, mu janloog mboolem yiñ fi denc, mu gis gaa yiñ fi denc, kenn ku ne yaa ngi leer goo xam ni yaa ngi ko tiim, waaye mu gis ci seen biir jëmm joo xam ni amul dara ci leer, nekk ci tumuranke. Ne mu laaj ko: waaw yow, lu tax nga wuute ak sa gaañ yi? Mu ne ko: ñoom ñii de dañ faa bàyyi ñoo xam ne dañ leen di ñaanal, ñaan yooyu ñu leen di ñaanal mu leen di fekk mooy leer gee nga gis. Ne ko: man nag sama doom sax ku baax la, waaye dama fàtte ba ñaanaluma, moo tax gis nga melo yi ma nekk. Nee na Ibnu Qudaamata ba mu xëyee daa daal di wër ba gis doomi waajoojee, ne ko: yow de sa baay gis naa ko ci melo sàngam, nee na danga ko fàtte di ñaanal. Mu ne ko: wax nga dëgg de, loolu de moom de sama xel ci boobu moo ci génn ak yitte yi. Tàmbali moom it di farlu, di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko yéene ay lu bare bare ci li muy jàng ci alquran ak ay jëf yu baax. Ba am jëmmi jamono Ibnu Qudaamata suñu borom wanaat ko armeel ya nam ko ko wane woon rek.
Mu gis kooke nga xam ne yorutoon dara ci leer, tumurànke, gën caa bari leer, tiim ci ay xeeti xéewali leer yoo xam ne moo ëpp la ñëpp. Nee na mu ne ko: "Yow de maa ngi lay sant, ndax sama doom ji de fàtte woon na ma, te yaa tax mu fàtte ko ma." Kon nit ki bu fi jógee, jëf yu baax yi nga xam ne ak ñaan yu baax yi nga xam ne moom lañ koy ñaanal rek moom la dese. Kon lu mat a fonk la, ndax kenn ku ne ci ñun da nga dem fekk ñooñee, kenn ku ne ci ñun da nga dem fekk ñooñee. Te suñu Borom ku maandu la, te noppi na ci lépp. Képp koo xam ne bi nga nekkee ci àdduna amoo soxla ca ña la jiitu, doo leen ñaanal, doo leen fàttaliku, boo fi jógee noonu rek la ñëpp def ci yow. Kenn du la fàttaliku, kenn du la ñaanal, kenn du la bàyyi xel, ñëpp dañ lay fàtte. Boo fi nekkee nag di leen ñaanal te Yàlla rek tax, suñu Borom dana la tàggatal jëmm joo xam ne bu lay ñaanal sax yow doo xam lu tax mu di la ñaanal. Nettali naa fii mu ne daanaka mu nettali ko loo xam ni suñu Borom ni muy àttee àdduna lu yomb la. Lu waay def rek di nga ko gis ci àdduna. Lu waay def rek sa bopp. Suñu Borom bi dana wax ne àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def sa bopp. Daa wax ca Silkul Jawaahir ne suñu Borom da doon jëmmi jamono muy wan Seydina Muusa maandoom gi, ne ko: "Demal ci wetu dex ga nga làqatu tey seetaan." Ba mu demee ne tuut mu seen waa joo xam ne daa ñëw simmi ay yéreem dugg ci dex gi di sangu. Nee na am xale bu fi jaar, xool yére yi, gis ci mu denc ci ab xaalis, 100 wala ab 1000. Nee na mu jël ko dem. Ne suut am gumba guy palamtu ba agsi fa, tasanteeg waa ji génne ci dex gi. Moom it mu xool ay yéreem, gisut lam ca dencoon, mu dab gumba gi ne ko: "Yaa ko jël." Gumba gi ne ko: "Jëluma ko." Muy xëccoog moom, di ko xoj, di ko sonal ba gumba gi sedd guy. Seydina Muusa amul jàmm, waaye suñu Borom leeral ko ko, ne ko: "Xale bee nga gis mu jël xaalisu waa ji, waa ji daa liggéeyloo woon baayam, waroon ko caa fay lu toll ne lee mu jël, te baayam faatu na, te xale bee ko war a doon. Xale bi daa yàkkamte rek, waaye bu muñoon tuuti dana jot xaqam ci anam ko dagan." Ne ko: "Gumba gii nga gisit bi mu daataa gumba moo rayoon bàyyi waa ji doon sangu." Suñu Borom noonu lay lijjantee lépp. Lépp lu waay def di nga ko gis. Wala fi yàgg nañuy wax ne lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc. Ba tax na képp koo xam ne bëgg a mucc, la jiitu mooy nga jéem a sellal tey def te Yàlla tax, te tàmbalee ci nag ña jiitu nga leen di fàttaliku, te moytu bor. Bor, sëñ bu mag bi da ko daa aaye. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne nit ki bu faatoo, ruuxam dañ koy aj diggante asamaan ak suuf, du dem fenn li feek fayuñu ko, fayuñu ko borom yépp ba mu jeex. Ci njëlbeenu lislaam, ku amee bor sax, yonent bi dawula jullee, day laaj ndax am na bor. Buñ nee déedéet, mu jullee ko. Buñ nee am na bor, mu ne jullee leen seen waay. Mujj gi nag la wax ne man maa gën a yey ci jullit ñëpp, maay seen baay ci diine, ba tax na ku ci am bor maa koy gàddu. Yooyu mooy yi sonal nit ëllëg, mooy xàq yi dox suñu diggante ak lu mel ne bor. Yooyu moom képp ku am jafe-jafe ëllëg moo la koy indil. Ëllëg nag lu mat di fàttaliku la, lu mat di bàyyi xel la. Bu ñu gisee jamono ji mboolem ñu baax ñi dañoo def genn rang rek di dem, te la leen yóbbu nag du ñu fi bàyyi. Te bu fekkoon bu ñu fi jógee mbir mi yem foofu, bu sax nag mu neex, waaye bu ñu fi jógee geneen dund moo fi tàmbalee bu yemul fenn. Sëñ bu mag bi wax na ca Tasawudu Subaan ne nit ki buñ ko dencee, ña ko doon suul di ko denc, bu ñuy dellu seen dàll yi ni muy tëppi tëppee sax da koy dégg. Dañu daal di yeeyaat nga toog nii nga toogee ci jotaay bi rek nga toogee ci bàmmeel bi, di fa jëflanteeg ay malaayika, ñu di la laaj laaj yoo xam ne ñoom jëmm yooyu na ko sëñ ba misaale, lañ lay laaj sax mën nga ko xam, waaye mën nga caa jaawale, ndax ñoo xam ne seen kàddu moo gën a xumb ak dënn Dënn gii nga gis ni muy xumbe ci biir lëndëm bi, nee na seen kàddu ko gën a xumb, te lépp luy lëndëm seen bët yi moo raw ak melax. Te malaaka lu raglu la, xanaa mu war la wet gu rafet bi. Waaye yonente bi Seydina Jibril mas na ko wan aw meloom, waaye ne dama ko gis mu am mu fees gox yépp, yor lu mat 600 laaf. Xam nga jëmm ju toll noonu bu taxawee ci sa kanam di lijjanteeg yow di la laaj. Te yonente bi nee na bala ngaa dem fenn des na laaj ñeenti laaj, sa dund gi ci loo ko jeexal, alal ji nga daa lijjanti, dërëm boo mas a am dañ laaj foo ko jële ak noo ko fa jëlee, foo ko dugal ak noo ko fa dugale. Kon góorgóorlu lu ko mat la, góorgóorlu lu ko mat la. Adduna lu jeex la, te lu gàtt la, te lu xajam la itam. Adduna lu fi neex neex goo xam ni dara xajamalu ko amu fi. Léegi la ñuy waxtaan maag sëñ bi, ñu wax ne ki nga xam ne daa nekk ci day toll ci ndaw, xéewal yi ni mu koy soxlaa, waaye boo demee ba nekk mag ba mu yomb la, xéewal yooyu dootoo ko mën a te jëfandikoo. Benn du la sax wala ay wéra di dugg la, wala dootoo ko mën a te jëfandikoo. Adduna lu xajam la. Fee nu jëm nag mooy nekk waay bi. Sëñ Tuubaa daan wax ne fii nu ne bit mooy bitim réew, nee na réew ma dëgg-dëgg mooy fa nu jóge woon, mooy fa suñu borom tabaaraka wa taala. Lu mat a waajal, lu mat a bàyyi xel. Sëñ Tuubaa daan wax ne nit ki ñeenti yëf rekk la am: jëmmam ak alalam, jëmmam ak i bokkam ak alalam ak jëfam. Nee na sa jëmm ji saa yoo demee ba xàmmeetoo ñam wu neex ak wu naqari, lal bu nooy ak bu ñagas, xamal ne ñàkk nga sa jëmm, say bokk fa sës. Say bokk itam buñ la taxawoo ba nga noppul, ñu sang la, sang la, jullee la, jébbal la sa borom, nee na ñàkk nga say bokk, sa alal la fa sës. Nee na sa alal jooju itam suñ ko séddalee way doon yi, kenn ku ne la la ca suñ borom jox, ñu jox la ko, boobaa itam na nga xam ne ñàkk nga sa alal, sa jëf fa sës. Nee na jëf jooju nag moo lay gunge moom, bu dee ju baax moo lay gunge ba kër ba aljana, bu dee safaan ba itam moo lay gunge ba kër safaan ba, wal iyaazu billahi taala. Nee danaa wax nag ne jëf jooju moo mat a yittewoo, moo mat a rafetal. Te fële nu jëm dara lu fa doy. Sëñ bu mag bi wax na ne képp ku faatu dana mébét donte benn minute wala benn seconde. Wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya. Maanaam li ñuy wala suwayatan la wax ci ginnaaw bi boobu, mooy donte senn saala, donte benn minute wala benn seconde, da ngay ne siiw ñu may la ko nga del si ko àdduna ngir mën ci def lu baax. Kon góorgóorlu lu ko mat la, xam ne àdduna lu jeex la, àdduna dee si jëflanteeg moom, waaye kenn du ci aj sa xol. Ab jullit jëfam da ko war a yitteel ak li ngay jëf, ndax li ngay jëf rek moom lañ lay fay ëllëg. Fa kullu ma ajraahu shaxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal. Loolu sëñ mag wax ne lépp loo jëf rek moom ngay gis. Jëf ji nag mi ngi tàmbalee ci gëm Yàlla, gëm gu wér, xam ne Yàlla am na te dara ump ko, te moo sàkk lépp, te am na lu mu sant, am na lu tax mu indi lu fii ci kaw suuf. Yàlla moom dañ ko war a gëm, gëm malaayka yi ak bis penc ci ëllëg ne lu am la. Ginnaaw ba nga gëmit téere yi nga xam ne moom la wàcce woon ak yonente yam ko wàcce woon. Loolu mooy ponki ngëm akub dogal. Bu loolu weesoo ngay jëf sa kem kattan ci farata yi. Sëñ Tuubaa dara wax ne li ngay jëf jiital ci farata yi, al istigaalu bil faraidi maan qabla siwaaha waajibun qad xutima. Nee na bala ngaa def dara na nga jëkk yittewoo farata yi. Bu julli jotee nga julli ko, bu koor jotee nga woor, bu asaka jotee nga génne asaka. Ku seetlu gis na ne alal yi amatul barke léegi, te dara warul ko mooy Xàq Yàlla ji nga xam ne génneetuñ ko ci. Suñu Borom wax na bu yàgg ne yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqa. Alal joo xam ni jaarul ci yoon wala xaq Yàlla génnu ca wala mu nekk li ñuy wax riba, ne alal jooju day ñàkk barke. Mën nga ca lu bari te du tax nga am ca la nga bëgg, du tax mën laa saafaraal dara, te waxtu ne da ngay gën a bari jafe-jafe, suñu Borom dina gën a nattu itam. Nit ki gis nga koo xam ne yorul dara, mag ñee ci dëkk ba, sëñ Cheikh Faye mi damay nettali rek ne ma ñoom seen wayjur dañ daa gis ne ñoom dawuñu yor dara, waaye seen xel da daa dal. Daana xëy nee na bañ ndekki léeg-léeg mu tuddaat tuuti doog a jug nag génn ngir lijjanti lu mu indi ci kër gi bis. Te bu demee dana lijjanti ko, ñëw ñu defar, bu ëllëgee mu defati noonu, nga xam ne ñoom amuñu benn jafe-jafe. Gis nga ñun ñi nga xam ne dañuy dajale mën a yor loo xam ne mën nga ci dund 3 at te du tax nga nekk ci jàmm. Barke moo amul ci loolu nag, xaq Yàlla ji moo ci jiitu. Di ko sellal. Cheikh du ñaan mu baax mii nu daa fekk fii, yàgg naa wax ne sëñ mag bi daana wax ne jal ko jël ko lu jafe la, lu ci ëpp da nga koy jal, ñeneen ñëw tas jal bi. Kon soññe bi man maa ci sama bopp ci jiitu. Waaw, jamono ji nu toll, kuy seetlu di seetantal ak fii jamono toll, ni mu lëndëme ak ni mu doyewaat, xew-xew yi war naa tax kenn ku ne fugluwaat sa bopp, xoolaat sa bopp, taxawaat ak sa bopp, fexe ba li ngay jëf mu sell. Ndax yawmal qiyaam day lu la waay mën a wax, dëgg rekk moo fay dox. Foofee day ay pexe mënu faa tax a jàll, dara mënu faa musle lu may nekk ci dëgg rek. Ndax malaayka yi ngay jëflanteel, looy xalaat ci sa xel sax xam nañ ko. Suñu Borom wax nañ ci Alxuraan ne jaam bi bu ñëwee nar a bari wax, dañuy téye làmmiñam bi, cërëm yi di wax, cër bu ne dana wax lu mas a def. Te lépp lu waay wax fii dana ko waxaat foofu, lu waay jëf fii danañ ko feeñalaat foofu rek. Li gën a mat a moytu nag mooy xaq. Koo gis mu am jafe-jafe yawmal qiyaam, xaq ko fa téye. Xaq yi dox suñu diggante yi mooy liy téye jaam yi. Tàmbale ci jëw. Jëw, suñu Borom dafa wax ne da ko misaal ci Alxuraan ni nga dem ci armeel yee, sa mbokk yi ca tëdd, yooyu fa tëdd, nga sulli leen, jël seen yàpp yaram woowu di ko jëfandikoo, di ko xewloo. Noonu nii la ko suñu Borom melale ci Alxuraan. Ak tuxali wax ak sikkal nit, kenn ku ne sa sikki bopp war na laa doy. Sëñ Tuubaa dara wax ne murit dëgg-dëgg da yittewoo sikkam, du xam sikki keneen. Nee na yow bul jéem a xam sikki kenn, sa sikki bopp na doy sëkk ak noo koy saafara, ndax kenn ku ñàkk sikk amul. Loolu yi nag kon moo doon dénkaan bi, di maa ngi baal àq ñëpp, di jéglu bu baax, di ñaan suñu Borom na mu dolli noo boole ak sëriñ bi. Sëriñ Abdourahmane mu baax moomee, gis nañ ak jëfam yu bari ya, ak kenn ku ne lim xam ci moom rek ci jëf yu baax yu sell yu bari yoo xam ni mësta noppalu, te fu ne moo fay fàggu aw yiw. Lu mu dégg lu baax la rek ci yoon wi, ba léeg sax ci biti yoon wi, mu di ca fàggu aw yiw, di ko ca sàkku. Daayira yi ma xam ci yoon wi yépp, mën naa ne bokk na ci. Ku mën a fàggu noonu aw yiw de, man mësuma ko gis ci àdduna. Lépp lu baax rek dana ca fàggu aw yiw, di ko fàggu ba di ko fàggu ci ñoo xam ni ay doomam la ki sëtam. Lépp lu ñuy sàkkoo tuyaaba ak ko yiw, te mu seesu ko dégg ci lu naqar Yàlla. Du jëw, du jëwloo ña fa moom. Monsieur Fuuta toog ñoom ba dégg mu tudd aw nit. Te gis nañ ànd ak loolu lépp, dara wax ne ëllëg bu ñu demee yowmal xiyaam, nee na bu taxawee fa kanam suñu Borom, la mu fay yaakaar mooy bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi, moom la yaakaar foofu. Ndax jëf yi ngay jëf, luñ ci càmbar rek mën nga am jafe-jafe.
Jëf ju sell ju dara raxul, loolu lu jafe la. Moo tax yonent bi da wax ne man nuqisal xisaaba udiba, képp ku suñu borom dijjanteeg yow da nga am jafe-jafe. Moo tax yërmaande lañ yaakaar ak mbaaxu sëriñ bi ak nag bëgg nu bëgg sëriñ bi. Moo tax sëriñ boobu yi nga xam nag sunu mucc ci moom lañ ko yaakaar, najaati wa in jaayi wa xawsi istiqaamatan uxaawiluha billahi, moom it lépp ci suñu borom la ko ajaat, waaye nun ci moom lañ aju di ko yaakaar, di yaakaar itam suñu borom yërëm nu ci barkeem te dimbali nu ci barkeem te xetli nu ci barkeem te musal nu ci barkeem tey ak ëllëg. Sëñ boobu yi nag ku mat a jàppa ngi noonu. Te Sëñ Tuubaa pas-pas dong moo ci may dara, ak mbokk mayewu ci dara, jiitu ci ak nekk mag ak yàgg fi yëpp mayewu ci dara. Waxoon na ko bu yàgg sëñ Fallu ak sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Masamba ak sëñ Mor Rokhaya Bousso, ne leen la ciy may dara mooy pas-pas kese. Yoon wi ku la ci raw ci pas-pas la rawe. Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké bu baax ma daana ko nettali, wax ne sëñ bi daana wax ne lépp lu la waaye rawe ëllëg bi mu koy jëf yaa ngi toog fi wetam fii tey, fii ci kaw suuf. Kon pas-pas boobu yi nu am ci sëriñ bi muy taalibe gi, nañ ko gën a fonk te gën koo fullaal, te xam ne duy caaxaan, du lu woyof loo xam ne ci nga yaakaar sa mucc ëllëg, loolu du lu woyof. Aajo na pas-pas bu dëgër, bu wér, bu dëggu, te di jëf te Yàlla rekk a tax. Te lépp loo xam ne xam nga ne mooy bëggu sëñ bi, nga def sa yitte ci nekk ci. Lépp loo xam ne xam nga ne sore naag bëggu sëñ bi, nga sori ko sa kem kàttan. Te lépp lu ñu woote itam ci yoon wi ci lu baax, nga di def sa yitte ak sa kem kàttan. Adduna suñu borom dana fi indi ngir nu jaamu ko, indi wuñu fi ngir nu commerce mbaa nu wutub xaalis. Alal ji nu wut ay lu ñuy wax jaaruwaay la, wasiila la, jaaruwaay la ngir mën a àgg ci ngërëmul Yàlla, waaye duñ ko def jubluwaay. Ku ko def jubluwaay rek, kookee mooy ci xamul li xew, te mooy ci amee jafe-jafe ëllëg nag, ndax adduna du jubluwaay. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daa peese adduna ak laafum yoo, laafum yoo ëpp ko solo fa moom. Moo tax Sëñ Tuubaa moom daa wax ne na ngeen woyofal adduna ci seen xol ak ci seen xel. Maa ngi jéglu bu baax, yal na Yàlla boole def dëgg dëgg ay taalibe, te boole nu boole ca taalibe yi sëñ bi gën a gërëm seenu taalibe.